Na Borom bi ànd ak yéen. Mbokk kerceen yi, sunu formation biblique bu jëkk bi ci wolof dina jëm ci lu nuy woowee adoration, maanaam jaamu Yàlla. Ci Bibal bi, li jiitu ci teraanga yu gëmkat war a jéebal Yàlla sunu Borom mooy mu jaamu ko. Boo seetee sax ci hébreu ak ci grec, baat yi nuy tënkee adoration, maanaam shaha ci hébreu wala proskynesis ci grec, tekki nañ jëfu ki sujjóot ba boppam di laal suuf ndax teral nit. Ci téere peeñu bi, l'Apocalypse, gis nanu loolu. Noonu malaaka yépp taxaw wër gàngune ma ak mag ña ak ñeenti mbindeef ya. Ñu dëpp seen jë ca kanam gàngune ma di jaamu Yàlla naan: Amiin, Yàlla na cant ak ndam, xel ak ngërëm, teraanga, kattan ak doole féete ak Yàlla sunu Borom ba faw. Amiin. Apocalypse chapitre 7, les versets 11 à 12. Loolu wone na ne malaaka yi dañuy sujjóot, dëpp seen jë ci kanamu Yàlla di ko jaamu. Ku nangu taxaw ne gëm nga Yàlla, li la war te war a jiitu mooy nga jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla, mbokk yi, mooy nga gëm te nangu ne Yàlla a di bindkat bi, Yàlla a di musalkatu àdduna si, te lépp ci moom la bawoo, mooy coofeel ga dul jeex mukk bu ànd ak yërmande. Jaamu Yàlla mooy itam nga nangu suufeelu bu baax te fàttaliku ne mbindeefu Yàlla rekk nga, te moom moo la saxal ci àddina ak li nga doon ak sa am-am, sa mën-mën ak sa xam-xam bépp. Adoration daf lay may nga jéebal Yàlla teraanga bu mag boo xam ne dina ko neex. Loolu feeñ na bu baax ci téere saboor yi, les psaumes. Kaay leen nu sar xolleel Aji Sax ji, nu xàccul ki nuy sës mucc. Nanu ko dikkee cant, woyal ko mu rii. Aji Sax ji, Yàlla ji mag ji, buur bu mag bi tiim yàllay xeet yépp. Moo moom xootey suuf, moom colli tund yi, moom géej sakk ko, moom jéeri yi mu mooñ. Nanu sëgg sujjóot sukkal Aji Sax ji nu sàkk. Mooy sunu Yàlla, nuy xeet yu muy foral, di gétt ci loxoom. Psaume 95, les versets 1 à 7. Léegi mbokk yi, nanu gëstu tuuti lu tax ñu war di sujjóot ci kanamu Yàlla di ko jaamu. Boo seetee, sujjóot doon na loo xam ne ku nu toroxal moo faral di ko def. Su fekkee par exemple ne ñaar dañu jote, kenn ki jàpp moromam door ko ba mënatul, ngir baalu ko te mucc, keneen ki mën na sujjóot. Bind nañ sax lu ni mel ci téere saboor yi: waa mandig mi sib Borom bi dinañ ko sukkal, te ay noonam dinañ mëq suuf. Psaume 72 verset 9. Dunu nag ay noonu Yàlla, mbokk yi, waaye xam nañ ne baakaar dafa yàq suñu diggante ak moom. Noonu dañuy dëpp suñu jë sujjóot ngir seede ne Borom bi rekk moo mën a baale tooñ yi te toroxal bépp seytaan yi, bépp xeetu seytaan yi buy làqatu suñu biir ruu. Moo tax amul kenn ku xam boppam dëggantaan koy gis mu jaakaarloo ak Yàlla, taxaw tem di ko xool, bañ a sujjootu jaamu ko. Kattan ak ndam lay jóge ci Yàlla, benn doomu aadama àttanu ko. Li nu war te gën ci ñun mooy ñu dëpp suñu jë jaamu Yàlla te jéebalu ci moom, ndax suñu yeesaay, ndax suñu baakaar yu bari, moom mi nga xam ne ci moom la mucc gi fekk baax te ci moom la dund gi ne. Loolu, mbokk yi, dafa méngoo ak la saboorkat ba daan seede ne: man nag Borom bi, sa ngor lu yaa la sañ a duggee sa kër, sujjootal sa bërëb bu sell, wormaale la. Psaume 5 verset 8. Noonu it, bu sa xol feesee ak bànneex ndax li la Borom bi defal ci sa dund, na nga sujjóot te jaamu ko.
Niki surga ba Abraham yónni woon ndax mu wutali Isaac doomam jabar defe woon. Moom sax seede na ko ba muy waxtaan ak Laban. Mu ne ba ma agsee tey ci seyaan ba, dama wax ne: Aji Sax ji, sama Yàllaay sang Ibrahima, ndegam nar nga antal yoon wi may dox, ngala may ma lii. Maa ngi taxaw ci seyaan bi, janq bay ñëw root si. Ma ne ko: dooma may tuuti ci sa njaq li ma naan? Mu ne ma: naanal ba noppi, ma wëggal la say giléem. Kooku na di soxna si Aji Sax ji jagleel sama doomu sang. Balaa maa ñaan ba noppi sax, Rebeka ne jimeet, gàddu njaqam, wàcc te sayaan ba di root. Ma ne ko: may ma ma naan. Mu gaaw yenni ko njaq li, daldi ne ma: naanal ba noppi, ma wëggal la say giléem. Ma naan ba noppi, mu wëggal ma giléem yi. Ma laaj ko ne ko: kan moo la jur? Mu ne: Betuwel doomu Nahor ak Milka. Ca laa ko takkal jaaro bi ci bakkanam ak lam yi ci loxoom. Ba mu ko defee ma sujjootal Aju Sax ji, sant Aji Sax ji sama Yàlla sang Ibrahima, ndax jubbal na sama yoon ba ma jëlal doomam soxna ci mbokkam. Genèse 24, versets 42 à 43. Li nu dégg nii, mbokk yi, lu nu war di def la, lu nu war di toppandoo la bés bu nekk ci suñu dundu chrétien, di sujjootal Yàlla, di sujjootal suñu borom bi saa yu ñu amee lu ñu neex wala sax saa yu ñu amee lu ñu naqari, waaye loolu du tere suñu ngëm ci moom daldi daanu. Te mbokk yi, Yàlla rekk a yelloo nu sujjoot ci kanamam di ko jaamu. Moom ci boppam wax na ko: Israël, man Aji Sax ji maay seen Yàlla ji leen génnee réewu Misra, këroog njaam ga. Bu leen am yeneen yàlla ci suma kanam. Bu leen am yeneen yàlla ci suma kanam. Deutéronome chapitre 5, les versets 6 à 7. Loolu la Krista bi tontu woon fiirkat bi ca yay wa au désert: sore ma, seytaane, ndaxte mbind mi nee na: na nga màggal Yàlla sa boroom te jaamu ko moom rekk. Matthieu chapitre 4, le verset 10. Bi muy wax loolu nag, mbokk yi, Krista génnewul boppam ci njaam googu ñu war a jaamu Yàlla. Ci moom Krista bi sax sax la ñuy jaamoondoo Baay bi, Doom ji ak Xel mu Sell mi. Te loolu lañu téere yu sell yi won, ndaxte ci l'évangile bi jaamu nanu Yeesu ba ñetti yoon, trois, niki Trinité du sell sell ji. Bi nga xamee ne Yeesu juddu na ci Betleyem ci diwaanu Yude, amoon na ay boroom xam-xam ñu jóge penku ñëw Yerusalem. Boobaa ci jamonoy buur Erod la woon. Ñu ne: ana buur bi juddul Yaawut yi? Ndaxte gis nañu biddiwam ci penku te ñëw nañu ngir màggal ko. Ba ñu dégloo buur ba nag, ñu dem, te biddiw ba ñu gisoona ca penku ba ne tëll jiite leen ba àgg tiim fa xale bi nekk. Ba ñu gisee biddiw ba nag, ñu am mbég mu rëy a rëy. Ñu dugg ca kër ga, gis xale ba ak Maryaama yaayam, ñu daldi sukk sujjootu di ko màggal. Ñu ubbi seen boytu alal, may ko wurus ak cuuraay ak miir. Matthieu chapitre 2, les versets 1 à 2, puis les versets 9 à 11. Kon jaamu nan Yeesu ba mu juddoo ca Betleyem. Bind nañ it ne ba malaaka ma feenu woon Marie Madeleine ak Maria de Cléopas ca bàmmeel ba, ñu daldi jóge bu gaaw ca bàmmeel boobu, tiit ak mbég mu rëy di jax seen xol. Ñu daldi daw ngir yégal ko taalibe ya. Ba ñuy dem nag, Yeesu taxaw taseeg ñoom, daldi leen ne: maa ngi leen di nuyu. Jigéen ña jege si, laxasu cay tànkam di ko jaamu. Yeesu ne leen: bu leen tiit, waaye dem leen yëgal samay taalibe yi ñu dem Galilée, foofu lanu may gisee. Matthieu chapitre 28, les versets 8 à 10. Noonu jaamu nañ Yeesu gannaaw ndekkiteem ga.
Lu néew gannaaw loolu, bind nañ ne Yeesu yóbbu na taalibeem ya ca wetu Betani. Foofa mu yëkkati ay loxoom, barkeel leen. Bi mu leen di barkeel, mu taagook ñoom, Yàlla yéege ko ca asamaan. Taalibe ya jaamu ko, daldi dellu Yerusalem fees ak mbég. Foofa daawuñu woon jóg ca kër Yàlla ga di gërëm Yàlla. Luc chapitre 24, les versets 50 à 53. Noonu ñetteelu yoon bi ñu jaamu Yeesu mooy laata moo yëkkatiku ca asamaan, ñu tuddee kawtef googu Ascension. Dale ko boog bésu juddoom ba Ascension ba, dund Krista dafay feeñal ay yooni yoon yu ko nit yi jaamu niki Yàlla, te malaaka yi tamit di ko jaamu, di ko liggéeyal. Nanu lim ñaata yoon la loolu feeñ ci téere yu sell yi. Malaaka Gabriel yëgal na Maria juddu Yeesu. Bi mu juddoo, malaaka ya woy nañ te bànneexu ak sàmmkat yi. Malaaka feeñu na Yosef ndax doom jekk yaayam mën a mucc ci Hérode. Bi Yeesu daxee fiirkat ba, malaaka ya indil nañ ko lu mu lekk. Malaaka dëfal na Yeesu ci biir coonoom ca Getsemani. Malaaka yëgal na jigéen ña ñëwoon ca bàmmeel ga ndekkite Yeesu. Ñaari malaaka feeñu nañ apootar ya gannaaw ba Yeesu yëkkati ko ca asamaan, ne leen: "Yéen waa Galile, lu tax ngeen taxaw di xool asamaan? Yeesu ma ñu jëlee ci seen bii, yéege ko ca asamaan, dina dellu si ni ngeen ko gisee muy dem asamaan." Actes chapitre 1, le verset 11. Malaaka yi jaamu nañ te liggéeyal nañ Yeesu juróomi ñaari yoon, sept fois ci l'évangile. Te ci biibal bi juróom-ñaar, maanaam sept, tekki na la perfection, li mëttaliku, mëtaay bi. Yeesu Yàlla la, ndax doomu Yàlla la, moo tax nu war ko dëppal suñuy jë, sujjóot ci kanamam te di ko jaamu, bañ ci rus dara. Amul dara luñ ci rus. Yeesu Yàlla la. Waaye du nu jaamu Maryaama. Wax nañ sànq ne Yàlla rekk lan war a jaamu. Mbokk yi, du nu jaamu Maryaama ndax xam nañu ne du Yàlla, te sax du Yàlla bu jigéen, du sunu bindkat, du sunu musalkat. Ndax mën nañu xam loolu ba pare di jaamu Maryaama? Loolu mënul nekk. Lu tax boog, mbokk yi, su amee ku jógee fu ko neex ñëw wax leen ne yéen catholique yi da ngeen di jaamu Mariama, vous adorez Marie, ngeen daal di ko gëm? Lu tax? Wala boog xanaa da ngeen xamul li ngeen di def ak li ngeen dul def? Yow boo toggee sa ceebu jën, ndax doomu aadama mën na jógee fu ko neex fexe ba gëmloo la ne lii du ceeb waaye laax la? Loolu mënul nekk. Lu tax keneen bëgg a jógee fu ko neex gëmloo la ne li ngeen di def du li ngeen foog, yéen ngeen gëm ko? Xam ngeen li ngeen di def, xam ngeen ne jaamoo leen Mariama. Mbokk chrétien yi, rawatina catholique yi, ñun ñoo war a am fulla ak fayda sunu ngëm, bañ kenn fontooñu ci li nu gëm ak li nu yaakaar. Ana kan moo mës a gis labbe wala monseigneur wala pape ci boppam muy wax ne dañu war a sujjóot ci kanam Mariama di ko jaamu? Kan sax ci yéen moo mës a gis labbe wala monseigneur wala pape mu dëpp jë ci kanam Mariama di ko jaamu? Amul kenn, kenn gisul loolu. Su nit ñëwee seen kër, mbokk yi, di leen di jiiñ ay yëf yu ni mel, di leen di jiiñ ay yëf yoo leen deful, di leen di jiiñ ne da ngeen di jaamu Mariama, bu leen fàtte ne seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel. Du ñépp ñi leen di naan Yeesu Yeesu la Yeesu ci boppam yónni. Ñu bari duñu leen mës a wax li leen tax a jóg. Kaay leen ma wax leen nag naka ngeen di mën a def ba xàmmee ku Yeesu yónni ak ku Yeesu yónniwul te muy mbubboo turu Yeesu.
Ku ñëw ci yéen di leen di waare te xamoo leen ko te bokkul ci yéen, laaj leen ko mu réciter credo ci wolof, ci français wala ci séeréer, waaye na réciter credo. Su ko mënul réciter ni ngeen koy réciter yéen, wala muy tëb ay phrase, dàq leen ko ci biti. Xam leen ne kooku du Yeesu moo ko yónni, waaye moo yónni boppam, parce que mënul seede ngëmam. Xaw ma lan la leen di wax lu ñor ci seen propre ngëm. Ñun dañu war a bañ a nekk pour waa ñi nga xamante ne dañuy dox rek ngir yokk seen fidèles yi. Déedéet, dañu war a bañ loolu. Dañu war a jàpp bu dëgër ci lu ñu gëm te xam ne Yàlla rek la ñuy jaamu ci biir jàngu catholique, te loolu Yàlla digle. Bul jaamu keneen, bul jaamu nit, bul jaamu statue, bul jaamu, déedéet. Loolu yépp jaamuwuñ ko. Ñun Yàlla rek la ñuy jaamu. Ñun xam nañ ne Mariama mu sell mi jaamuwuñ ko, waaye dañu ko sopp. Suñ leen di jiine da ngeen di jaamu Mariama, ne leen dañu ko sopp, dañu koy teral niki yaayu borom bi, niki yaayu musalkatu àdduna si, te loolu dafa rëy. Te na ñépp jàpp ne Mariama mu sell mi, ñun mënuñu ko gërëm ba mu doy. Voilà, mënuñu ko gërëm ba mu doy. Gaa du moom moo nu musal, waaye su tontul woon waaw ci la ko malaaka Gabriel waxoon, duñu mucc fu ñu nekk nii. Loolu dañ ko war a xam, ndaxte moom rek la Yàlla waajaloon te wóolu woon ngir mu dox mission bu diis boobule. Borom bi daf ko wóolu ba fu kóolu te yem, te forcé wu ko dara. Mariama daal di déglu malaaka bi, di nangu librement mission bu diis boobule. Moo tax duñu ko jaamu mukk, ndax sunu yaay la, nit la, waaye bépp teraanga bu ñu ko mën a defal te du adoration, dinañ ko ko defal, te Yàlla ànd na ci loolu, ndaxte ni ñu ko waxee sànq, Mariama mu sell mi amuñu fayam. Te nanu xam ne sukkal Mariama du jaamu ko, sukk ci ñaan la bokk. Kii ñaan jabar sax parfois da koy sukkal ne ko: "Veux-tu m'épouser?" Ñaata ci yéen ñoo ko def? Dañ koy def tout le temps. Donc loolu du adoration. Waaye lu ñu mënul def nag moo ñu dëpp suñuy jë sujjóot ci kanamu Mariama di ko jaamu, wala ñu koy fóon. Naa leen expliquer, waruñu ko def. Su boobaa nag ñoo ngi dugg ci adoration, te moom ci boppam sax Mariama du ko nangu, jàngu bi nanguwu ko, Yàlla sax bëggul loolu. Ci Biibal bi, ñaari taxawaay ñooy wone ne diw moo ngi adoré, moo ngi jaamu. Bi ci jëkk mooy ki sujjóot, celui qui adopte la position de la prostration. Ndax ki sujjóot xam na yeesaayam ci kanamu namu Yàlla. Sujjóot ci kanamu Yàlla dafay wone ne daanu nga. Lisez Juge chapitre 5 verset 27, Isaïe 51 23, Jean 18 verset 3 à 8. Ndax Yàlla moo la ëpp doole, te nangu nga dagan sa borom mi la woon dooleem ak kattanam. Lisez 2 Rois chapitre 1 verset 13, premier livre des Chroniques 29 11, Psaume 99 1 à 5, 96 verset 9. Ñaareelu taxawaay yu kuy jaamu mooy day fóon. Bu njëkk ba, ceddo yi doon jaamu Baal dañ ko doon fóon. Lisez premier livre des Rois chapitre 19 verset 18. Ku nekk da ngay jël sa loxo nga fóon ko, daal di ko tàllal sa Yàlla bi nga gëm. Te geste boobu ngay jël sa loxo di ko fóon, maanaam nga jël sa loxo bi di ko yóbbu ci sa gémmiñ, moo tuddoon ci latin ad os, vers la bouche. Te ad os moo joxe adorare, adorare joxe ci français adorer, maanaam jaamu. Te boo seetee, ñun catholique dañuy jaamu ak fóon tamit, ndax ci liturgie bi, liturgie wu Vendredi Saint, am na partie bu tudd la vénération de la croix. Ñépp dañuy jóg fóon croix wu Yeesu ndax jaamu sunu borom mi jébal yaramam ak deretam ngir ñu mën a mucc. Gaa nag du bëpp fóon mooy adoration, jarul explication. Mën nga sax gis catholique buy fóon statue Mariama mu sell mi te jubluwul mukk ci adoration, waaye day fesal cofeel ak ngërëmam kese. Waaye nag mbokk yi, Fekk Vendredi Saint tamit dañuy foon croix Yeesu Krista ngir jaamu ko. Fekk foon boobu ci liturgie am na déjà benn signification bu diis a diis. Mbokk yi, nanu ko moytu par logique liturgique. Nanu moytu di foon statue Mariama yi wala image yi wala yeneen loo xam ne bokkul ak Yeesu Krista ci boppam, du Yeesu Krista ci boppam, ndaxte keneen mën na ko gis, du comprendre, yaakaar ne benn la. Nu ñu mën a teralee Mariama mu sell mi bëri na, te dinañ ko teral nag ba mu saf, ndaxte ci ñuy bañ loolu yépp, bu yaayu président de la République ñëwoon seen kër tey, dama ne ci ñuy bañ loolu yépp, ci ñuy bañ ñu teral Mariama, bu yaayu président de la République ñëwoon seen kër tey, suñu daan mëq suuf sax, dinañ fexe ba reyal ko nag, def xew bu rëy a rëy, woo koñ bi yépp. Te sax dara tax Mariama ne woon: "Idu gar apo tonun makariusin me pasay hay gene yaay. Gannaaw si tey, nitu jamono yépp dinañu ma wooye ki fees ak bànneex." Luc chapitre 1 verset 48. Léegi nag mbokk yi, ku bokkul ci nitu jamono yépp nag, su dee garab nga wala doj nga, su la neexee nga bañ a teral ndeyu Yàlla, ndeyu musalkat bi. Libre à toi. Ñun moom dañu gore, ñun moom dañuy gëm ne bokk nañ ci nit ci jamono ñëpp. Te nit sax dafay gore. Ku def lu rëy am lu rëy. Mariama dafa def lu rëy, am lu rëy, waaye loolu taxul ñu jaamu ko. Jaamuwuñ ko, waaye dinañ ko teral nekk ndeyu Yàlla. Fi may daanale nag mbokk yi, ñu dellu si ci adoration bi nga xam ne Yàlla rek moo ko yelloo. Aw laaj la: ban adoration moo gën a neex Yàlla, wala ban adoration la Yàlla bëgg? Mbokk yi, jarul xalaat. Yeesu tontu ci loolu ba pare, mu ne jamono dina ñëw, te agsi na ba noppi, jamono joo xam ne jaamukat yi dëgg dinañu jaamu Baay bi ci xel ak ci dëgg. Ñooñu nag ñooy jaamu Baay bi ni mu ko bëggee. Yàlla xel la, kon ñi koy jaamu war nañu ko jaamu ci xel ak ci dëgg. Jean chapitre 4, les versets 23 à 24. Loolu mooy ci français adorer le Père en esprit et en vérité. Waaye lan la wax ji wund? L'adoration en esprit, maanaam jaamu Yàlla ci xel, moo tekki ne foo mënta nekk mën nga fa jaamoo Yàlla mii di xel te nekk fu ne. Soxlatuloo dem Yerusalem wala Garizim, fa Yaawut ya ak Samaritain ya daan jaamoo Yàlla. Yeesu a ngi fépp ak yow, te yaramam moo di léegi kër wala bërëb bu sell sell ji, këru jaamukaay fi àdduna si sëpp mën a jaamoondoo Yàlla sunu Borom, sujjóot ci kanamam te jébal ko teraanga mi mu elloo. Fi nga nekk, xaw ma da nga tëdd, xaw ma da nga toog, xaw ma da nga taxaw, boo tàmbalee woo Yeesu ndax mu ñëw ci yow, di ko màggal ci sa xel ak ci sa xol, yaa ngi jaamu Yàlla ci xel, yaa ngi dund lu woowe l'adoration en esprit. Boo ci boolee nag baatu Yàlla, jaamu Yàlla en esprit bi daal di mat sëkk, ndax Yeesu moo ne: "Kàddu yi ma leen wax, xel ak dund lañu." Jean chapitre 6 verset 63. Mën nga toog ngay méditer baatu Yàlla boobu, wala nga di ko woy, parce que dañuy dégg parfois ay cantique d'adoration yu neex a neex, nga xam ne boo ko déggee mu yóbbu sa xel fu sori, yóbbu sa xel ci Yàlla, wala ngay ñaanee kàddu Yàlla. Loolu yëpp ci adoration en esprit la bokk, da koy dundal, da koy neexal. Léegi nag l'adoration en vérité, maanaam jaamu Yàlla ci dëgg, moo tekki ne Krista ci boppam mooy dëgg gi, te ci moom la ñuy jaamoo Trinité ju sell sell ji, ndaxte ku gis Krista gis na Baay bi. Jean chapitre 14 verset 9. Te di nga jot ci xel mu sell mi muy yónnee. Jean chapitre 16 les versets 13 à 15. Jaamu Yàlla en vérité, mbokk yi, mooy li ñuy woowee bokk adoration du Saint-Sacrement wala adoration eucharistique.
Kenn nag mënul jaamu Yàlla en vérité te jaamuwu ko ci yaram ak deretu doomam Yeesu Krista sunu borom sax-sax. Képp ku mës a àgg ci loolu, mbokk yi, am na lu mag loo yëg ci sa dund. Ni ko Krista bi diggee woon, dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, bu ngeen lekkul yaramu doomu nit ki te naanu leen deretam, du ngeen am dund ci yéen. Ku lekk sama yaram te naan sama deret, am nga dund gu dul jeex, te dinaa la dëkkal keroog ca bés bu mucc ga. Ndaxte sama yaram lekk dëgg la, du lekku caaxaan, du pain imaginaire, lekk dëgg la, te sama deret naan dëgg la. Ku lekk sama yaram te naan sama deret dina sax ci man, te man dinaa dëkk ci moom. Jean chapitre 6, les versets 53 à 56. Mbokk yi, war nañu boole boog ñaar yile: jaamu Yàlla ci xel, maanaam en esprit, ndax adoration boobu ñu mën ko am ci waxtu bu nekk ak ci anam yu nekk ak fu ñu mënta nekk, te ñu mën a dëkk ci présence su Yàlla, demeurer dans sa présence par l'adoration en esprit. Yokk ci nag di ko jaamu en vérité, maanaam ci dëgg, maanaam aussi ci l'Eucharistie ju sell sell ji, ndax ni ko Yeesu waxee, ñu am dund ci ñun, dund suñu biir xol, suñu biir xel, suñu biir ruu, suñu biir yaram, suñu biir njaboot, suñu biir société, suñu biir dëkk, suñu biir monde, am dund ko dul jeex ga te sax ci moom, moom mu dëkk ci ñun. Kon boog nañu boole ñaar ñoom, l'équilibre de l'adorateur, ñuy jaamu ci xel, di jaamu ci dëgg, bañ a nekk ñoo xamante ne dañuy adorer kese en esprit, bàyyi adoration Saint-Sacrement fële, suñu wootee kenn du ñëw, wala ñu bañ a nekk ñoo xamante ne dañuy adorer seulement le Saint-Sacrement, waaye suñu génnee pare nañ ci Yàlla. Nañu boole ñaar ñooñu, mooy doon suñu équilibre jàmmukatu Yàlla niki chrétien, rawatina niki catholique. Mbokk yi, na Yàlla boroom kattan, moom rekk mi yelloo ñu koy dëppal jë te sujjóot ci kanamam ngir jaamu ko, barkel ku nekk ci yéen ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu Sell mi. Amen.